Sallallahu wa sallama ala man la rasula wala nabiya ba'da sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu matale ñu ñun ñëpp yërmandeem jë, matale ñu ñun ñëpp barkeem ba, matale ñu ñun ñëpp jàmmam ja. Maa ngi koy tibbee ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yi, di ñaan jàmm jaak yërmande jeeg barke ba, Yàlla na dottee ko ci seen kaw ak ci seeni njaboot. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yàlla na Yàlla boole defal leen ko, defal ñu ko. Muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow rek li ma sosoon ak yow démb ci waxtu wi. Waxoon la ne saar wi mooy suratul Maida, aaya bi ci njëkk suñu borom mi ngi ci woote. Bi mu wootee ba pare mu santaane ci yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil uqudi. Bi mu ko waxee ba pare moom suñu borom mu ne dafa am lu ma daganal ci yéen, muy uxilla lakum bahimatul anaami. Ba mu paree mu am lu mu setti ne illa ma yutla alaykum, yooye mu setti ko ca ne waaw bu leen ko jëfandikoo. Gannaaw daganal googa ak xaraamal gi ak setti gi ak bàkku gi laa lay farañ fànceel nag da nga gën koo mën a dégg. Aw foo bil xuquut, dama lay wax ne rek pas-pas yi dafa bëri ay façon. Pas-pas yi mooy pas-pasu diine, te mooy li cam si fas ak boppam ci diggante jaay ak jënd, ci diggante yooloo ak tontoo, ci diggante sëy ak fase, ci diggante bokk bay ak ci xéwénoo, ci diggante moomloo ak tànnloo, ci diggante goreel ak gannaawal ak yeneen yu dul yooya. Waaye hatta pas-pas yi am na ci yoo xam ne jàmbee ko pas ci diggante moom ak boromam ci topp ko, lu mel ni xaj ak koor, julli, jàng alquran, lixtikaaf ak nisar ak lépp lu lislaam ëmb, Yàlla sant ñu ko luñ ko ca war a defal te muy dellu ci ñun. Daxaak dafay wax ne lépp lu Yàlla daganal ak lum xaraamal ak lépp lum jàpp ci kóllëre ci ñu war koo saxal ci gëm yonent bi ci téeréem bi, moom lañu sant ne nañ ko matal ci farata yi. Moo tax mu ne waskuru nicmatallahi alaykum wa mithaqahu alladi wasaqakum bi id qultum sami'na wa ata'na. Sayd ibnu Aslam mu ne awfoo bil xuquud juróom benn yëf la. Bi ci njëkk mooy kóllëreeg Yàlla ak kóllëreeg gëñ ak kóllëreeg bokku associé ak kóllëreeg jaay, pas-pasab jaay ak pas-pasab sëy ak pas-pasab ngëñ. Moo tax moom moon dafa jàpp ne awfoo bil xuquud hiya sittatun: ahdullah wa aqdul xalafi wa aqdul xilfi wa aqdu sharika wa aqdul bay'i wa aqdul nikah wa aqdul yamini. Moom lii la jàpp ne moom la. Ruwee Ibnu Abbas moom dafa ne li ñu namm ci pas-pas yi mooy kóllëre Yàlla jim kóllërante ak jaamam yi ci daganal ci ñoom lam daganal ak xaraamal ci ñoom lam xaraamal ci ñoom ak farataal lam farataal ci ñoom ak lamu dayo Ñu war caa xem ci alquran ak lim xëmbu lépp. Yooyu yëpp wax na ko ca. Na ngeen góorgóorlu, bu leen xor, bu leen fecc kóllëre yooya. Moo tax kóllëre daal boo ko doon tënk neel ñaari xaaj la. Kóllëre gi dox ci diggante jaam beeg boromam ak kóllëre gi dox ci diggante jaam beeg moromam. Kóllëre gi dox ci diggante jaam bi ak boromam mooy jaamu ko, topp ko ak la ca war. Gi dox ci diggante moom ak moromam, lu mu faslanteeg ci moom na ca góorgóorlu ba bu mu feccee koo ci moom. Yii la yëpp dañ cee war a góorgóorlu. Saydu Qutub, yàlla na ko Yàlla yërëm, tënk na ko dund ak cam si ci diggante moom ak boppam, ci diggante moom it ak maanaam wàllam, ak dundu cam si diggante moom ak keneen ci nit ñi, moo xam ci way dund ñi la wala ci mbir yi. Mu ne nit ñi nekk na ci diggante ay jegeñaale wala ñu sori, ci ay ñoñ ak ci ay gaño, ci wàllu mbooloo ma ak xeet ya ak xarit ya ak noon ya ak soppe ya ak lépp lu Yàlla tàggat ak lu mu la tàggatalu ñeel nit ki. Yii la yëpp dafa am nu ñu war a jëflanteeg noon, nu ñu war a jëflanteeg xarit, nu ñu war a jëflanteeg soppe, nu ñu war a jëflanteeg mbokk, nu ñu war a jëflanteeg dëkkandoor. Pas-pas yi la yëpp Yàlla dafa sant jaam bi mu matal ko ci yaay walis naa munu aw foo bil uquud. Su ko defee nag mu fexe ba taxawal ko, taxawal boo xam ne bu leer, bu tegu ci yoon lay doon, bañ cee loru, bañ cee lore. Kon nag nañ taxaw ci loolu kóllëre yi diggante jaam bi ak Yàlla. Bi ci njëkk mooy wéetal ko, moo ci njëkk de. Moo taxoon bu ñu laajee aji laaj ne wa hal ahadtullaha alal iman bi, kóllërante naag Yàlla ci gëm, tontu ba mooy naam, laqad aqasa allahu alayka al ahda bil imaani bi wa anta fi aalami zarri. Xam nga ne Yàlla fasante woon naag yow kóllëre ci aalamu zarr, dara amagut pour nga mën a matal kóllëre gëm ko. Alquran wax ko axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim zuriyatahum wa ashhaduhum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilina aw taqulu innama ashraka abauna min qablu wa kunna zuriyatan min ba'dihim afa tuhlikuna bima fa'ala almubtiluna wa kadhalika nufassilu alayati wa la'allahum yarji'una. Al-A'raf aya 172 jëm ba aya 174. Ibnu Abbas ne Yàlla de dafa raay raay ak maanaa ca ndigal Aadama la, mbindeef yépp génn lim nar a bind ba yowmal qiyaam, mu fas ak ñoom kóllëre na nañ ko jaamu, buñ ko bokkaaleeg dara, bokkul leen ak kenn ci bind ci wërsëgal, mu warlu leen seeni wërsëg, delloowaat leen ca digg ak Aadama la. Àdduna du tukki mukk lu dul dañoo juddu, ñam joxoon kóllëre ga, ku ca jot kóllëre ga ca gu mujj ga matal ko mu jariñ ko. Képp ku jot kóllëre ga ca gu mujj ga te maanaam matalut ko du ko jariñ. Ku dee ci ak ndaw njëkk muy jot ak kóllëre ga, dee na ci kóllëre gu njëkk ga rek dam fasante woon ca fitra. Kon nag kóllëre gaa ngóog nañ ko fas, fas nañ ko ba pare, kon nañ ko matal. Yàlla ma ngay wax inni xalaqtu ibaadi xunafaa fa jaatuhum shaytaanu fajtalathum an diinihim wa harramat alayhim ma axaltu lahum, axrajahu Muslim. Yonentu bi ne Yàlla wax na ci hadiisul qudsi ne man maa bind samay jaam ñu nekk samay jaam yu jéng diine ne ñëw ci diine dëgg, saytaane ñëw fàbbi leen ñi bàyyi fi sama diine ji. Ba mu ñëwee mu xaraamal li ma daganaloon ci ñoom, ñu topp ko ca.
Moo tax ña ko toppoon ñëpp bu ëllëgee mu def déclaration ne leen daal maa anna bi musriqukum wa ma antum bi musriqiya. Jeex na. Moo tax shaa'ir ba ne maa fil wujudi siwaaka rabbun yu'badu kalla wala mawlan hunaaka fa yuqsadu. Nekkul ci àdduna bi benn borom bu ñu war a jaamu ku dul yow, nekkul fi borom bu ñu war a jublu. Yaa man lahu annatil wujuhu bi asriha rahban wa kullul kainaati tuwaxidu anta al ilahu alwaxidu alxaq alladi kullul qulubi lahu tuqirru wa tashhadu. Yow yaay ki xar-xaram yépp toroxlul, yaay ki nga xam ne mbooleem kainaat yi wéetal nañ la, nit ak jinne rek ñoo ca xam sikk la leen dal dal leen ca. Yaay càppaacooli ji, yow la xol yi saxal ne yaay Yàlla, yow la làmmiñ yi seedi na yaay kenn. Kon pas-pas yi bi ci jiitu mooy wéetal Yàlla, waaye bokk na ca pas-pas yaa kóllëre ya diggante jaam beeg boromam gannaaw ba mu ko wéetalee nag mu topp ko ci julli, ci xoor, ci xaj, ci nisar, ci jàng alquran, ci def lu baax, bàyyi lu bon. Nisar ya nag am na ci yoo xam ne ak jaamu Yàlla gu la warut la ci cosaanal sariya, yaa ko toggal sa bopp. Xam na ca yoo xam ne nag dafa war, gi nga xam ne yaa ko togg sa bopp mooy gi dal yonentu Yàlla, gi dal maanaam yaayu mooy soxna su Imran di Xanatu bintu Faaquut. Ba alquran na is qaalat imraatu Imrana rabbi inni nasartu laka ma fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiul alim, ala Imran aya 30. Yow Yàlla, man de nisar naa li nekk sama biir bi mu nekk di kuñ goreel, ku lay liggéeyal dong ca baytul maqdis, Yàlla nga ma ko nangul. Ba mu demee ba ëmb, booba ba mu wax li ëmbagut, mu ëmb feddaliwaat nisar ga. Kooku moo ko gàcc boppam ne Yàlla toggut ko ko. Kooku mooy iltisaamu qurbatin goo xam ne xayru laasimatin la fi asli shar'i. Waaye tamit mu nekk nag ci baat boo xam ne dafay màndarga ne dañ ko ko wax yu mën na nekk wax yu ilham, waaye du wax yu irsaal. Li ko dal moo dal nawleem ba mbokkam jigéen nam ba sayyidatuna Maryama mi ne fa imma tarayinna min al basari ahada fa quli inni nasartu li rahmani sawman falan ukallima al yawma insiyan. Loola nisar googa ne maa nisar duma waxate kenn ci mbir mi, moo ko togg boppam ne Yàlla togg ko ko, mais nag dafa nekk ibaada goo xam ne ilham la. Kon fa imma tarayanna min al basari ahadan, kii tamit ne inni nasartu rahmani sawman. Yonent bi firi ko ne képp ku nisar ne fay topp Yàlla na ko topp, ku nisar ne dafay mooy Yàlla bu mu ko moy. Nisar naa julli 10 rakkaa ci guddi gi, jullil. Nisar naa maa ngi def examen, su ma admee xoor 3 fan, xam nga xooral. Moo tax mu ne man nasara an yuti Allah fal yuti'u. Waaye nisar naan tey danaa naan sàngara, danaa fecci, danaa dem ci place sàngam te Yàlla gërëmu ko, bu ko def te dara waru ca. Wa man nasara an yaxsi an yuxsiyahu fala yaxsihi, an yaxsiyahu fala yaxsihi. Hadis la bopp Buxaari yu andi na ko ci kitaabul aymaan wan nusuur 7696. Abu Daawud andi na ko ci buntab aymaan ak nusuur yi 3289. Tirmisi yu andi na ko ci kitaabu nusuur wal aymaan 1526. Nasaayi yoog demeet ba yooye jeex. Ibnu Maajaha ñoom ñëpp andi nañ hadis boobu. Yàlla tagg naa ñi matal seeni nisar ba mu wax ne inal abraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Lu mu ci teg yuufuuna bi nasri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. Suratul insaan aya 5 ba aya 7. Kon nag matal kóllëre ànd ak nit ñi war na jullit bu nekk bëgg ko te matal ko ci lim fas.
Ci wax mbaa ci jëf, loolu mooy li war. Loo faslanteeg sa mbokkam jullit bu mu feccee ko ci yow, ndeem lu xaraam newu ca, ndax yonentoo ne al muslimuuna ala shurutihim. Moo tax boo nekkee ci réew mi tëral loi, loi ba nekkut lu sariya bañ, nekkut luy yàq ci sariya dara, tënku ca. Boo demee ci réewam jàmbur fekk ñu tëral seeni loi, soo bëggee xam jàmm tënkul ca loi ya. Su fekkee danga caa bëggul tënku te bëgg jàmm, génn réew ma. Yonent ne al muslimuna ala shurutihim de. Te loolu xadis la boo xam ne Abu Daawud indi na ko ci baabul aqdiyati ci safha 3594. Imaam Ahmad indi na ko moom tamit ci paasu 7566. Imaamu Albani wéral na xadis boobu. Kon kenn waru koo foye, bàyyi ci xel. Naka noonu tamit bépp sarta bu nekkul ci téereb Yàlla bi baatil la, doonte nekk na 100 sarta. Wax na ko yonent, wax na kullu sartin laysa fi kitaabillah fa huwa baatilun wa in kaana mi'ata sartin. Hadis la bopp Buxaari yoog Muslim ñoo ko boo ko indi. Buxaari yoo ko indi ci buntab salaatu ci safha 456, Muslim ci buntab it ko ji firi goreel ci safha 1504. Boo demee da ko ci fekk. Yonentu ne bépp sarta bu nekkul ci téere bi Yàlla bi leen neen la, doonte le nekk na 100 sarta sax. Kon nag sarta ak pas-pas bi nga xam ne dañ ko war a matal mooy lu dëppook téere bi Yàlla bi rek di diine ji. Lu ca wuuteeg moom dañ ko bax. Yonentoo ne xoon man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Ku jëf-jëf joo xam ne dëppoo wut ak liñ digle dañ la koy delloo. Xam na riwaaya bu ne man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun ay mardudun alayhi. Kon nag moo waral qabaayilu Quraysh yëpp dajee woon nañ ca daaru Abdullah ibnu Judaan. Tabaarakallaahu, yonentu bi ngi rek teddam ak aw askanam, ñu faslante kóllërante ne dootuñ dëgëral kuy tooñ fii ci Makka, moo xam ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkut. Képp ku fi tooñ danañ jëflanteeg yow ak daraja yoo mën a am. Keroog bañ koy faslante ci kër Abdullah ibnu Judaan, booba yonentu bi tuut tànk la ci waxin. Maam Khalifa Niass nee na fekkee woon na ko, ñu koy tuddee xilful fudul, te booba xale bu ndaw la. Mu waxal boppam ne laqad shahidtu fii daari Abdullah ibnu Judaan maanaam xilfan maa ahabbu amma dégg nga anna lii fii xumura naami walaw udiya bihi fil islam la ajabtu. Mu ne fekkee woon naa ngëñ doon def ci Abdullah ibnu Judaan këram ga, mu doon seen kilifa booba. Mu ne loola de moo ma gënal way xonqi juri kër yi, buñ ma xooxee ci lépp lu nekk ci lislaam rek man yonantu bi ma wuyu ji. Kon ngëñ gilee moom la ñu namm sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne wa ayyuma xilfin kaana fil jahiliyati lam yazidhu l islam illa shiddatan. Amul benn ngëñ gu nekkoon ci jamonoy jahiliya lu ba lislaam ñëwee dafa ko dolli rek ak tartar. Loolu wax la joo xam ne Buxaari yu andi na ko, Muslim mu nekk ci bunta fadailu sahaba, Abu Daawud andi na ko ci kitaabul faraid. Kon yooyu yëpp ma nga ca. Kon nag lu jara baxi xel la loo faslanteeg sa mbokkam julit bu mu feccee ko ci yow. Ab julit dafa war a mën a matal kóllëre, matal pas-pas yi, bañ a nekk kuy firi kóllëre ak la ca xaju. Xam na génn góor gu matal. Abi Hurayra mu ne tudd nañ génn góor ci banu Israil, dafa laaj lenn ci waa banu Israil dañ ko lebal 1000 dinaar. Rajulu ne ko dikkal ma andil ma say seede, ma lebal la 1000 dinaar. Mu ne ko kafa billaahi shahidan, Yàlla doy na seede. Mu ne ko andil ma ko la garante, boo fayut kooka fay. Mu ne ko kafa billaahi wakilan, Yàlla doy na garante, kafa billaahi kafilan. Mu ne ko dëggal nga, Mu jox ko junney dinaar yam soxla woon. Waaja dem faj xaajoom. Fekk dafa traversé géej bu doon léegi ne Banjul la dem. Waxtu wam joxante woon ak rendez-vous waaja jot. Am na dinaar ya waaye amut lu ko indi. Gaal amut, féeri amut. Mu jël benn bant xar ko, jël xaalis ba takk ko ca, sànni ko ci géej gi ne ko demal ci loxol ki ma ko lebaloon. Kooko génn rek ca bis ba di xool ndax waayam ja ñëw na, ndax bis ba jot na. Mu gis ay matt, gisaale matt goo ko taxan ko di ko yóbbul soxnaam. Mu xar bant ba rek gis ca junney dinaar ya ak leetar ba, dara manqué wut ca. Kon ku def li nga man Yàlla dimbale la, ku deful loo mënut tamit Yàlla dimbale la ca. Kon nag mbir maa ngoog. Su ko defee nag tabaarakallaahu, ba mu ñëwee nag di ko jéem a fay siwaat, mu ne ko jot naa ca, wax ko fi mu jaar ba jot ca lépp. Kon Yàlla rek a Yàlla, ku sukkandiku ci moom mu dimbale la. Su ko defee nag kon àdduna ngoog ak kuy dimbandikoo Yàlla ni la Yàlla dimbalee, boo ca taxawee tamit na la Yàllay dooleelee. Li ci des nag tabaarakallaahu, Yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil uqudi uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhilli saydi wa antum xurumun. Kon gis nga ko aaya ji gannaaw bi ñu digalee ñi matal pas-pas yi, dafa daganal yi dagan de. Ba mu ne uhillat lakum bahimatul an'ami, xeet yi dagan ci xeeti bàyyi ma yépp ci ñi war koo lekk. Aaya ji wax na ko ci bu gàtt lool. Uhillat lakum an'am yi waxoon naa la ko. An'am moo gën a xat bahima, bahima moo gën a yaatu an'am. Boo ne bahima mboolem xeeti bahaayim yi dugg nañ. Boo ne an'am nag mooy juri kër yi, xar, bëy, gëléem, nag. Moo tax mu jël li gën a yaatu daafal ko liñ gën a yaatu ne bahimatul an'am. Su ko defee nag yooya ya ca Yàlla daganal, yonentu bi jàngale na ko. Moo tax Yàlla di ñu dànkaafu ne wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kaziba hadha halalun wa hadha haramun li taftaru ala llahi alkaziba inna allazina yaftaruna ala llahi alkaziba laa yuflihuna. Naxli aya 116. Li dagan mooy li Yàlla daganal rek, li xaraam mooy li Yàlla xaraamal. Uhilla lakum bahimatul an'am, loola la ca dagan lépp ma nga ca, la cay lu xaraam kooku mooy ila ma yutla alaykum. Ndax loola jàngoon nañ ko ca saar ya ko jiitu woon tabaarakallaahu, nga xam ne mooy xurimat alaykum maytatu ba laay ja jeex, xaraamal naa médd, xaraamal naa mbaam xuux, xaraamal naa deret ju puufu, xaraamal naa nangam. Kooku mooy ila ma yutla alaykum. Mu sekk ca ya daganoon, waaye dafa am melokaan woo nekk ab liggéey ba tax mu xaraam la, muy xarmal. Moo tax mu ne xayra muxili saydi fekk wa antum xurumun. Kon Yàlla ngóog wa ja'alu lillahi mimma zaraa min alxarfi wal an'aami nasiban fa qaalu hadha lillah bi za'mihim wa hadha li shurakaa'ina fama kaan li shurakaa'ihim fala yasilu ila allah wa ma kaan lillahi fa huwa yasilu ila shurakaa'ihim wallahi saa ma yahkumuna. An'am aya 136. Kon li Yàlla xaraamal mooy médd, moo ca jiitu. Benn tuubeen dafa dugg ci lislaam yàgg gut ca, mu yafal ponkalam xar, ajoon ci léppam xar ma kay dee. Ñi wax wax mu ne danaa ko lekk. Ñu ne ko médd la, daganul lekk. Mu wax moromam ya ne leen daal, moromi jullitam ya ne leen daal, seen diina ji neexut a dégg. Yéen a gën a baax Yàlla, gën koo sell, yéen a ko dàq rend. Yéen bu ngeen rendee lekk, bu Yàlla rayee du ngeen lekk, fu ngeen ko teg? Ñu dem ci ilimaan yi dëkk ba di borom xam-xam ba, waaye dafa am xam-xam waaye xamul xereñ. Laaj ko masala mi ne moom de mi ngi nii, bu yàggul la tuub.
Xaram mi nag tabaarakallaahu dafa médd, mu ne far force mu lekk ko, ni mu ci sonnee mënu koo bàyyi noona, te moom xelam mënu koo may bu rendee lekk, bu Yàlla rayee du lekk, mënta nekk. Ilimaan ja ne ko loolu lañ gis ci alquran, moom lañ sañ a jëfee, moom lañu yonantu bi jàngal, moom lañ sañ a jëfee. Mu ne ko li nga wax daal xaw naa yaraax ak man daal. Yàlla daal du digle lu dul jariñ, du tere tamit luy lor. Benn mbokkam tuubeen ne imaam kii mënoo koo waar, bàyyi ko man maa ko mën a waar. Mu ne ko ngóor, kaa ñu waxtaan, dama lay laaj sa xar mi nga bokkoon yar, sonn ci ba mel ni mel, bu ab jàmbur bàyyeekoon fële ñëw rendi ko, nga jàpp ko, ndax dana ko sañ a lekk? Danga ko bu la neexee dóor ko, bu la neexee yóbbu ko ci yoon, bu la neexee mu fay la, mais du ko lekk. Xanaa nga jox ko autorisation. Mu ne waaw waaw, loolu nga wax dëgg la de, wallaahi wax nga dëgg. Mu ne ko timit Yàlla dafa bëri njaboot, njabootam yi nit a ci gën a néew. Mu jël nit fonk gim ko fonk ne ko xar yeeg ba yeeg nag yeeg gëléem yi yaral, bu la ca neex boo soxlaa rendil nga lekk, waaye boo ca rendiwul ma rayal ko sama bopp nag, waaye waaye bu ko xëccoog sama yeneen njaboot yi. Tan yaa ngi fi, bukki yaa ngi fi, gaynde yaa ngi fi, sax yaa ngi fi, ñoom laa ko jagleel. Yow nag lii Yàlla rey jagleel ko tan yeeg xar yeeg médd yi, moomatoo ko, ñooñoo ko moom, ndax bëgg nga ku lekk sa xalal ji nga moom? Mu ne ko waaye li nga wax maa ngi koy door a dégg. Tey ma bàyyee ko sax yi, tey ma bàyyee ko xar yi, tey ma bàyyee ko tan yi, tey ma bàyyee ko bukki yeeg gaynde yi, ndax man li ma moom bëgguma kenn lekk ko, kon ñoom liñ moom waruma koo lekk. Nga xam ne kon kooku la ko ca génnee mooy xikma. Lu sa xam-xam bari bari boo xamut xikma doo ca génn, waaye xikma boo ko amee lu mu tuuti tuuti, lu sa xam-xam néew néew bu loo dugg génn ca. Ndax xam-xam rek Yàlla dafa wax ne xam-xam ci moom moo bariwut, moo tax jox ma leen ca lu bari. Xam-xam bariwut, ku koy waxee doo sori, ndax li ca Yàlla, li ñu ci Yàlla jox moo bariwut. Lu ko waral xam-xama bariwut, moo tax lan ñu ci jox bariwut. Moo tax mu ne wa maa utiitum min al ilmi illa qalilan. Xikmatu nag mooy li bari, moo tax Yàlla ne danaa leen ci jox lu bari. Wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiran. Moo tax xikma mooy lépp, ku ko xam dootoo neex a weranteeti. Léegi nag moromam tuubeenam ba moo ko ca génne ca ilimaan ja, waaye bu ñu ko bàyyi woon ak ilimaan ja mu ray ko, mënul caa génn. Am na xam-xam ne xamul xikma. Su ko defee kon nag li Yàlla xaraamal ba ca jiitu mooy médd. Moo tax mu ne ilaa maa yutla alaykum, waaye nekk fi naan wa qaalu maa fi butuni haadihi al an'aami xaalisatun li dhukurina wa muharramun ala aswaajina wa in yakun maytatan fa hum fii surakaaw. Waaye loolu baaxut. Say ca wasfahum innahu hakimun alim, lanaam aaya 139. Kon nag dañoo nekkoon ñoom di xaraamal soow ci seeni jigéen, góor ñi di naan soow ma. Seen gàtt bi bu juree doom ju góor ñi rendi ko, góor ña lekk ca, waaye jigéen ña duñ ca lekk. Gàtt buñ mës a xam ñoom xéeféer yi mu taawloo doom ju góor, sansu góor ña la, waaye jigéen ña duñ ca lekk. Bu taawloo jigéen dañ koy baxi, kenn du ko rendi ngir toroxal jigéen. Ba mu mujj dee, bu méddee nag góor ak jigéen ñi bokk ko, ñu ne ko ñun ñëpp koy bokk. Gàtt buñ xam xar bay gëléem mu taawloo jigéen dañ koy baxi muy wëtti ba kay dee. Bu dee nag médd ma góor ak jigéen ñëpp bokk ko lekk. Ña ngay lekk xàqi jàmbur, ña ngay lekk xàqi tan ya. Waaye xam ngeen ne wax dëgg Yàlla xamul wenn tan wala melentaan wala sax wala gunóor bu xam fitu fekk sa xar mi mbaa sa bëy mi di ko lekk. Bala caa sañ a lekk rek fa médd. Kon bu ko ko xeñ xàqam la. Yow nag comme heure ba muy dund bu la neexee jël sa paaka bi ren di lekk, kenn du la wax déet. Waaye kon nag doyloo xal loola te loola doy na, te nga doyloo médd ga ca ñeneen ña.
Kon Yàlla ngóog ci xereñeem, Yàlla ngóog ci mën a jàngaleem, Yàlla ngóog ci xéewalam yu rëy yi nga xam ne moo ñu ko jagleel ci daganal ñu bàyyi ma yoo xam ne ñoo ñu ëpp jëmm, ëpp ñu doole, ñu ëpp leen xel, sañ leen a lekk, sañ leen a takk, sañ leen a war, sañ leen a jariñoo. Mos naa laa wax ne mbooleem xayawaan foo ko fekk insaan rek lay liggéeyal. Foo fekk nabaat mooy surgaab xayawaan, foo fekk jamaat mooy surgaab nabaat. Noonu la Yàlla doxalee àdduna bi. Insaan nag benn njaatige la xam, mooy Yàlla mi rabbul izzati wal jabaroot. Moo tax mu ne wal an'aama xalaqaha lakum, juri kër yëpp maa leen ko bindal. Fiha dif'un wa manaafi'u linnaasi, fiha dif'un wa manaafi'u wa minha ta'kuluun, wa lakum fiha jamalun xiina turixuuna wa xiina tasraxuuna wa taxmilu asqaalakum ila baladin lam takunu baalighihi illa bi shiqqil anfusi inna rabbakum la raufun rahim. Naxli aya 5 ba aya 7. Waaye xoolal wa lakum fiha jamalun xiina turixuuna wa xiina tasraxuuna. Dëgg la, saa yum ñibbisee ci ngoon gi ci teg ya Yàlla tàggatal la ko ngay takk. Soo bëggee berndel dem, soo bëggee gontu dem, war ci takk ci say bagaas di coto coto ngi foo bëgg a dem, lépp Yàlla jagleel la ko. Wa jaala lakum min juludil an'ami buyutan, ngeen jël der yi bàyyi ma yéeg juri kër yi ràbb ci seeni néeg. Tastaxifuunaha yawma zaanikum wa yawma iqamatikum wa min awsaafiha wa awbeeriha wa ash'ariha asaasan wa mataan ila xiin. Lépp Yàlla defal la ko. Ñi jàngoo min awsaafiha wa awbaariha wa ash'ariha asaasan wa mataan ila xiin. Naxli aaya 8. Yàlla tàggatal la nga lekk yàpp wa, may la ay mala yoo xam ne sañ ngaa takk, ni ki fas yeeg nag yi, foo bëgg a tukki mu yóbbu la, sëf ci say bagage, amoo benn problème. Boo demee ba soxlaay lekk, reen di nag ya lekk, jël der ba wulli ko, man cee liggéey lin, sol ci sa yére, man cee defar sa néeg. Bu tàngoor jotee mu protéger la, bu sedd bi jotee tamit mu dimbali la. Ki la defal lii mënoo koo fay. Dëgg-dëgg wa inna lakum fil an'ami la ibratan nusqikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan xaalisan sa'igan lisharibina. Dëgg-dëgg war ngeen a xamee xalam gu rëy rëy ci juri kër yi, xalam goo xam ne maa leen ni nan la, ñu ne ko maa leen nandal ci li nekk ci seen biir. Man mi xam xereñ ak diggante sébirit ak deret, ni sébirit saltee, ni deret xonqee, ma génn ci seen biir am soow mu weex tal, nga man koo naan, man koo def cere ji di maanaam di ooro, te du saf cabinet, te du amee couleur deret. Ki mën a fekk ñaar ñooña mu génnee ci lii, moom kenn dong moo ko man, kookaa jara jaamu mu Yàlla muy rabbul izzati wal jabarut. Waaye nag xikmatun baaligatun, mais heureusement fa maa tuxni nuzur. Loolu mooy suñ problème. Su ko defee kon nag la saayir ba ne woon wasal butuna naxli kayfa taqaatarat suhdan wa qul li suhdi maanaam man xalaaka. Su ko defee mu ne waxal laajal biiri yambu yi la cay toqee ci ak dax, ci ak maanaam xëbi lem, te du dara lu dul ay cabinet rek. Ay cabinet nga koy lekk ne ak a neex. Yàlla foor. Kon nag Yàlla tàggatalal nit mala yi, bindal ko ko mu sañ a lekk, sañ a war, sañ a sëf, sañ a jariñoo yàpp woo ci lekk, sañ a jariñoo kawar ga ci yére ak ci ay néeg. Awalam yaraw anna xalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fa hum laha malikuun wa zalalna lahum fa minha rakubuhum wa minha yakuluun wa lahum fiha manafiu wa mashaaribu afala yashkuruun. Seeti ko ca Yaasin aya tabarakallahu 71 ba ci 73, boo demee fekk ko ca. Kon Yàlla ngoog yoonal ci alquran fasale xatt yi la ñeel jaamam yi, Ñi war koo sant ci xéewal yu rëy yi mu defal leen ci mala yi, yam ca daganal nga mën a lekk, mën a war, mën a sëf, mën a jariñoo léppam, amul lu cay lu neen, njariñ la ñeexal doomu aadama. Ya ca jëriñun nag mu ne xaraamal naa ko ci xurimat alaykumul maytatu wa damu wa laxmul xinsiiri wa ma uhilla li gayrillaahi bi wal munxaniqatu wal mawquzatu wal mutaradiyatu wan natihatu wa ma akala sabu illa ma zakaytum wa ma subiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil aslaabi zalikum fisqun. Lii yëpp mu wax ko. Comme mooy yooyu xaraam yi illa ma yutla alaykum mooy loolu, mooy médd ak deret, yàpp mbaam xuux loo rendi te tudduloo turu Yàlla, gàtt bu xerendikoog buñ sadd xet wala mu bartandiku daanoog buñ mbëkk ak lu ndeg menti lekk. Ilaa ma zakaytum ñu ne istisnaa wu munqati la. Su ko defee nag bu heggee ca maqaatilul xamsa, butit ya juureeku na wala mu bënn, loosu gannaaw wa damm, yaxu digg gannaaw ba damm, wala loos wa yax ba damm, wala yuur ga commencé sotteeku, maqaatil yële gàtt bu ci hegg rendi mu dee, ñàkk rendi mu dee. Maalik nee na ku ko rendi kenn du ko lekk, Saafi yu ne boo ko rendee des na ko lekk. Kon Yàlla ngoog mu tuddal ñu nag rëbbu. Hurima alaykum saydul barri maa dumtum huruman, xaraamal na ci yéen ngeen di rëbbu rabu jéeri fekk yéen a ngi xarmal. Wa hurima alaykum, waxaan ne yaa ayyuhal lazina aamanu laa taqtulu sayda wa antum hurumun inna laa yaxkumu maa yurid. Yàlla xatte lu ko neex loo ca man tus moom la neex. Kon nag yaa ayyuhal lazina aamanu awfu bil uquud mi ngi noonu, nañ ci bàyyi xel. Kooku mooy nidaawu as-saaminu wal ishruun. Bu subaa bu ñu fi Yàlla indee ci kartanam, indi ñu fi ci sañ-sañam, ma sof ak yow.
شمس